Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw ban sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax a baax a baax a baax. Mbokk yi, ñu ngi nuyu Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru, moom mi nga xamante ni mooy xalif général kulu murit. Ñu ngi koy siyaare, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Mbokk yi, noonu la ñuy siyaara bu baax a baax sunu wasila ci yoonu Baye Fall, muy Sëriñ Modou Mbenda Fall. Ñu ngi koy siyaare, di ko ñaanal jàmm ak tawfiix bu baax a baax a baax. Mbokk yi nag, ñi ngi dend ki nga xamante ne mooy Baye Sall Fall, ñi gën ko ràññee ci daara Fathul Wahab. Tey ñu amal bis boo xamante ne dañ koy sant Serigne Saliou, mu tombeeg le 19 mars. Serigne Saliou, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax a baax.
Waaw, Seydina Ousmane, maa ngi lay dellu nuyoo te di la siyaar bu baax, di la jox sa wàccuwaay bu baax, di siyaar mbooleem suñu mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp fii ci Ahmadou TV ñëpp, di leen jaajëfal bu wér-wér.
Waaw, Serigne Saliou, tey bu ñu bëggoon xam cant gi ci yenn anam ngeen ko waajee ba bis bi tey ñëw nii, ngeen war cee bégal murit, waaye rawtee sant, rawate bëgg cee sant Serigne Saliou, nan ngeen ko gisee?
Waaw, jërëjëf Seydina Ousmane ci sa laaj bu am solo bopp. Cant gi de, niñ ko waajee comme niñ ko daan waajee rek, ndax cant gi du c'est pas la première fois ñu di ko def. Mel na ni bii mooy sunu juróomeelu yoon boo xam ne ñu ngi koy def, mbaa juróom benneel. Ba tax na 2 at yi lañ ko defut, 2019 lañ ko gëj a def, te li fi jaaroon muy feebar bi moo taxoon defuñu ko. Ba ren jii nag ci lañ ko jàppaat pour fas yéene koo def, pour def nan daan def rek mbaa nu ko raw sax. Waaye alhamdulilah, fi mu ne bañ ko jàppee ba léegi, wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi ci suñ kem kàttan. Ba tey jii ci lañ war a tàmbali nag liggéey bi pour fexe rek ñëpp bëgg, taalibe yëpp bëgg rek ci kàttanu Yàlla, incha Allah rabbi.
Waaw, Serigne Saliou, bu ñu bëggoon xam bis bi ñan ngeen ko dara jaalee?
Waaw, bis bi nag ñu ko dara jaalee, question bu am solo nga wax, parce que dafa am suñu ñaari naataango yoo xam ne ñoom ñooy suñuy jëwriñu daayira bi, nekkoon fi ak ñun, di suñuy wayjur, ku ci mel ni Serigne Babacar Seck, nga xam ne moom moo jiite woon daayira bi yëpp, di magum daayira bi, jiite daayira bi, nga xam ne moom sax ci ñi fondement daayira bi la bokk, ba Serigne Saliou jox leen tur bi ñu andi ko, ba ñun ñu doon ay ndaw ba màgg fekk leen ci. Mu Yàlla dogal nag mu wàcc liggéey, moom ak soxna Gaaju Gueye, moom itam nga xam ne moom moo doonoon jëwriñu soxna yëpp, yilifoon soxna yëpp. Moom itam ñoom ñaar ñooñu lañ darajaale bis bi, ndax ñoom dañoo wàcc liggéey, te ñoom ñoo nekkoon doon ci liggéey bi, daan ko def nii ñu ko taxawee di ko def nii tey, ñoom lañ ko daan àndal di ko defee noonu. Ba gannaaw Yàlla dogal na nag ñoom ñoo ñu jiitu, ñu tey jii nag ñu darajaale leen bis bi ngir fexe leen cee ñaanal, fàttaliku leen ci bu baax a baax, ndax ñun kat ñoo daan ànd liggéey bi te ñoom ñoo doonoon suñuy jëriñ.
Jërëjëf Serigne Saliou, ni nga ko waxee loolu am solo la. Kon bis bi jàpp naa ne ci suba gi moom lan ngeen a fas yéene def ba jëm ngoon?
Waaw, fi mu nekk nii nag, comme tey jii ñu ngi nii commencé nañ, incha Allahu rabbi. Fi mu nekk nii kaamil la nga xam ne fi mu nekk nii moom la ñu war a wàcce. Bëgg nañ fay wàcce ñaari kaamil ba ñett ngir daje dara jaale ko su ñaari naataango yooyu ma wax, muy Serigne Babacar Seck ak Soxna Gaaju Gueye. Buñ jógee ci kaamil yi nag, li nga xam ne mooy wàllu bernde yeeg yooyu, ci la ñuy daal di sumb. Bu ngoon jotee nag, waxtu tàkkusaan nag bu commencé nag, ci la ñuy def mise en place bi. Su ko defee maanaam invitation yeeg ñëpp mën a ñëw, kilifa yi ñu def daal di ñu daal di def cérémonie officielle beeg yu mel noonu. Su ko defee nag, bu guddee nag, ñu door nag njàngum xasaayit mi, kuréel mi ak sikrula bi jëm guddi, incha
Nitu ñoo xam te ne ay nitu xasida lañ bëgg a jàng ci bis bi, ñan ngeen ci woo?
Waaw, ñi ci gën a ràññeeku day Serigne Cheikh Wade, moom moo nga xam ne moom ku nekk xam na ko ci gox bi. Moom mooy fanaani bis bi, incha Allah. Waaye nag gannaaw balaa Cheikh Wade, Serigne Cheikh Wade, Serigne Bolle Mbaye mi ci Touba, moom ku nekk xam na ko, ku nekk dégg na turam. Moom itam mooy jàng ba noppi. Su jàngee ba noppi nag, doog a jox Serigne Cheikh Wade mu jàng. Waaye ki nga xamee nag mooy conférencier bi mooy Serigne Khadim Ndiaye Tasawuf bu Touba TV, moom mooy def conférencier bi.
Jërëjëf. Kon Serigne Mor, yaakaar naa ne Serigne Saliou ni mu ko leeralee loolu leer na naññ. Kon nag dañ koy xaarandi ba ci kanam rek, incha Allahu rabbi. Kon Serigne Mor, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, da di la ñaanal jàmm ak tawfeex ba ci kanam, incha Allahu rabbi.